L'actualité de la semaine et du début du week-end hier. Alors Tarba Mbaye dañu ko daal di arrêté à l'AIBD gannaaw ba ñu ko tuddee ci le double meurtre de Wali Gano ak Aziz Dabala. Après audition la libéré. Alors sa jàngat ci l'arrestation et son implication présumée.
Merci beaucoup Abdoul Khadre ci laaj boobee. Donc nag loolu dafa dikkaat ci table bi gannaaw bañ ci tegee ñeenti nit loxo. Donc nag loolu nekkoon loo xamante ni fii ci biir Sénégal, Abdou Khadre, bokkul ci li ñuy fàtte, parce que Aziz daanaka mosuñu ko gis, xamuñu ko, mais génn te àdduna Aziz dafa nekk loo xamante ni dafa frappé Sénégalais yu bëree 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 bëri, parce que metteel bi ñu am ci loolu, yaakaar naa ni bëriwul ci nit yi nga xamante ne am nañ ko ci. Tout le temps la may wax ne Aziz deretam tàng na ba fi ñu toll tembe, mbir mi kenn xamagul daal mbir mi daal nan la a commencé ak nan la jeexee. Donc nag nekkee dem bu ñu daal di xamle ki nga xamante ni rek mooy Mouhamadou Makiou Mbaye, ñu gën koo xam ci Tarba Mbaye. Moom moomee daañu nañ ko rek arrêté fële ci AIBD gannaaw ba mu jëlee fal naroon a génn Sénégal. Donc nag gannaaw ba ñu ko rek daal di arrêté foofu, ci diggante baat akum tontu lañ ko rek daal di libéré, daal di ne ko nag da ngay dikkaat. Kañ la nar a dikkaat? Ñu ni lundi le 22 décembre 2025 bi la nar a dikkaat jàkkaarloo ak kan? Division des investigations criminelles, ngir ñu mën a am ab baat ak tontu ci diggante moom woykat boobee ak ñi nga xamante ni rek ñooy ña yore dossier bi. Donc nag Abdou Khadre, mbir mi nekkaat ci kaw table bi, mais jëlaat beneen tournure. Tournure bi mbir mi jël nekk loo xamante ne daanaka bett nañ torop, parce que ñun xaaruñu woon suba ginnaaw suba ñu cité turu Tarba ci biir mbir mi. Bien vrai que ni nag kenn du ni moom la, kenn du ni di moom. Loolu yoon moo koy leeral, yoon mooy xool ana kan moo ci takkee ak kan moo ci laale. Mais surprise la ci ñu Sénégalais yu bëree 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 bëri. Mais nag Abdou Khadre, boo seetee semaine bii yëpp, da nga gis ni temps yi ñi nga xamante ne ñu ngi ci benn réseau, ñu ngi tudd turam, ñu ngi live, ñu ngi tudd turam, ñu ngi naan mbir mi nii la demee, nii la demee, nii la demee. Nit ñi nag ñëpp jàpp ni sax ci noonee ñi nga xamante ni ci la ñu sutee turam, ci lañ ko woowee, alors que ni sax du loolu, parce que yaakaar naa ni yoon moom toppul ay réseau ngir mën a xam kan la ci war a woo ak kan la ci warta woo. Waaye nag dafa am keneen koo xamante ni, Abdoul Khadre, moom moomee di wuyoo ci turu Mamadou Lamine Diaw. Ñu ni moom ca boppam moo commencé seen mbir ya, moom ci boppam moo commencé di tracer scène bi, moom ci boppam moo joxe ay xabaar daal ne nag mbir mi demeewul nenn nu dul Aziz dafa yor ay vidéo yoo xam ni Tarba la ak keneen ki ñuy woowee Nabou Leye. Maa ngi gis ni léegi nii sax moom Nabou moom tamit convoqué nañu ko pour lundi incha Allah rabi, moom tamit mu daal di demaat ngir yeneen i enquête gannaaw ba ñu ko tegee woon loxo ba daal di ko libéré. Donc nag mbir ma fi ñu tollu tembe lañ ca xamle bokk na ci, Abdoul Khadre, kii di Nabou, Aziz dafa yoroon ay vidéo ci li ñu wax, ci li ñu wax, du samay wax, ci li ñu nettali ci xabaar yi. Voilà, ci ay vidéo yoo xamante ni sextape lañ ko mën a tuddee. Voilà, donc vidéo yooyu ci li ñu nettali ni moom ci boppam Aziz da ci doon rek chantage Nabou ak xale bu góor bi di Tarba. Loolu la ñu nettali. Gannaaw loolee nag ñu ni kon comme que yor na seeni yëf, ñoom it nañu def le tout ba yore yëfam. Bu ko defee ñu kit kenn ku ci nekk dootoo waxati kenn ni ko xamal naa la lii. Léegi nag nee nañ mbir ma ca la daal di demee noonu, ñu yónni leen. Nee na gannaaw yónni ba aussi ca la ñu rek demoon ngir xëbal ko far yàlla yoo yàlla ñu def ca leneen loo xamante ni tey jii nii amaana sax souhaité wuñ ko ci woon. Donc nag loolee la ñu nettali ci li nga xamante ni rek mooy xabaar yi génn tey. Loolee laa ca liir, loolee laa ca mën di jàppandi. Waaye nag Abdoul Khadre, dafa am ci keneen koo xamante ne mi ngi ci réseau yi jamono ji ba léegi. Comme que ñun ay taskatu xabaar lañ te duñu xeeb benn réseau, dañuy taxaw ci lépp. Waaye ci li ñuy taxaw aussi duñ ko ñëw di ko dëggal, waaye dañ ciy def ab taxaw seetlu. Nga dégg ci benn ndaw soo xamante ne depuis démb mi ngi ci def ci live fii di wax rek naan ni mbir mi nii la demee. Sénégal man fa laa nekkoon, mais dama génn Sénégal ngir mën a nettali mbir mi exactement ana nan la demee. Donc loolu it nekk loo xamante ne nit ñi dañ ciy bàyyi xel. Wax na sax ba wax ni am ci loo xamante ni dañ koy jëfandikoo ci lu bon te ñu tere ñu ko, ngir bu ñu ko jëfandikoo dafay tax dootuñu àndateeg suñu sago. Mu ni loolee yóbbul nañ ko kër Aziz, waaye moom ci wax ji mu ngi naan ku jigéen ko ko yóbbu yoonam newu ca. Moom ku jigéen kii expliqué ci réseau yi. Xam nga nee naa la Sénégal 18 millions d'habitants lañ, waaye 18 millions ci nit yooyu enquête wala nit ñuy def taxaw seetlu. Man démb ba ma déggee phrase boobu, mu ni am na lu ñu jël yóbbu ko foofu ngir takkal waaja ñàkk ba kanam. Mu ni ka ko yóbbu daal di cité, waxul il elle la wax. Daal ne nag loolu man sama yoon nekku ca, fekkee ma ca boole. Man ma def foofu ab taxaw seetlu bu ndaw, parce que dama ni nga ni elle première fois.
Nga ni el ba pare, nga ni fekke boole, fekkee ko ci boole, nga ni fekkee ma ca boole. Mu mel ni ka doon nettali moom tamit fi ñu tollu tembe yoon la bu tegee fii tànkam ci biir Sénégal, moom tamit ñu woo ko ci kanamu yoon. Parce que mbir mi nu mu demee, man mënumaa jàpp ni, Abdou Khadre, benn nit mën na fat ñaari nit. Man loolu mënuma ko accepter. Ba fii ñuy mujj, man mënuma gëm ni benn nit moo dem liquider ñaari nit. Loolu gëw ma ko. Beneen bi ci des, Tarba dañ ci tudd turam. Li gënoon a probable, Abdoul Khadre, mooy mu toog comme kay dañ si cité sa tur, kenn woowagu la. Man bu doon man Ndeye Astou, ma xam ne defuma, waxuma, du ma génn réew mi, du ma jéem a génn, parce que li ñu wax mooy daf doon jéem di génn réew mi. Par la suite lañ ko teewee foofu. Man de bu doon man, du ma yem ci du ma génn réew mi, fii laay toog xaar justice woo ma. Mais beneen nit dinaa ko def. Ñi nga xamante ne ñooy wër di tudd sama tur ci lii xew, damay dem si yoon, ma porter leen plainte, parce que kaddu yi dafa jóg, ñenn ñi di dénoncer. Moom la du moom. Ñu nekk ci Sénégal goo xam ne dañu ne am na yoon, am na yoonal. Tey jii man buñ ma tuddee ci mbir mu leer ni ma ci liñ may tudd nii, man takkewu ma ci, laalewu ma ci. Dëj ba demoon naa, jaale naa, la ma ca mënoon def naa ko ca. Du ma génn réew mi, waaye ci ñii nga xamante ni tey jii ñooy tudd sama tur ci mbir yi mii, dama leen di dem traduire en justice. Te bu boobaa sax mën na nañ leen a bañ a toppee. Mën nga bañ a viser diffamation, mais mën nga taxaw ci dénonciation calomnieuse, parce que ñoom dañoo dem ngir boole la. Léegi yow boo demee, au lieu ngay taxaw sax ci ni di def ma diffamer, mën nga wax ne nit bii ñëw boole leen, nit bii damay ñëw topp ko ci yoon, parce que dafa dugal ci sama tur loo xamante ni tey jii man bokkuma ca. Waaye nag bu fekkee ni dañ ñu bëreet rek, Abdoul Khadre, tudduñu la, tudduñu ndaag, tudduñu ma man, ñu tudd la yow, nga pare pour génn réew mi. Man foofu damay laaj ana lan moo tax mu bëgg a profité ngir bëgg a génn réew mi. Muy benn. Ñaareel ba ca des, dossier bi ku yaakaar ni dafa jeex ba ñu bàyyiwee Nabou ci nga nelaw, parce que dossier bi musul tëdd, musul jeex. Dama amoon lu ma waxoon ci jamono ba ñu bàyyiwee Nabou Leye, dama ni Abdoul Khadre, rare na trop nga dem prison, rare trop ñu bàyyi la te kenn defalagu la enquête ci fond bi. Lu rare a ngoog, du ma ni amul, mais lu rare moom la ñu defal Nabou, mooy ñu ngi lay tudd ci dossier crime. Te crime moom buñ la ciy tudd, te lii sax mënees nañ ko tuddee assassinat, parce que crime sax mën nga dem layal crime, mais assassinat mooy loo xamante ne yow yaa ko programmé, yaa ko togg, yaa ci ànd ak say nit, yéen a ko teg ngir dem jëfi jee lii. Maanaam tey jii man mii Ndeye Astou dama pare pour sàkkal pexe soxna Ndaak. Léegi man pour wax la ni la man dama koo pare, dama la ciy woo yow ni la lii la ñu war a yóbbu, lii la ñu war a yóbbu, lii la ñu war a yóbbu. Donc bu heure bi jotee, moom soxna Ndaak war ko fekk ci kaw suuf. Kon loolu assassinat la, parce que da ngeen ko programmé. Te loolu du sax ay dañ lay dem juger lii nii, yàgg lu yàgg la fay. Mën nga fa tëdd 30 ans, maanaam mën nga tëdd foofu 30 ans ñuy doog a wax ci say dossier, mën nga tëdd foofu 40 ans ñuy doog a wax ci say dossier. Donc yow benn peine la boo xamante ne doo xamagul yow amaana yow kañ nga nar a génn. Léegi nag, Abdou Khadre, fi ñu war a mën a taxaw tamit lenn la: pourquoi ña nekkoon ca biir dem ba heure bii ñuy boole? Parce que boo gisee ci information ñu ngi naan lañ ko diggoon muy 2 millions, jotul la jot 2 millions yi, waaye 500 000 francs lay la mujjee jot. Ma xamal la ni ne kaso ba tàng na, kaso ba metti na, yéegal saak wàcce saak metti na, ran ndekki, ran añ, ran reer metti na. Kon tey jii bu fekkee ne man dama am lu ma xam, mën naa la muñal benn weer, 2 weer, 3 weer, 4 weer, waaye bu 5 weer duggee, 6 weer.